Ñu jox leen ci enveloppe yi mu doon ay ndimbal yu ñu leen di baaxee fii ba ci kanam. Bërki démb la ñu dégg génn ko àddina ki fi nekkoon président bu Mali di Moussa Traoré.
Moussa Traoré moom mi nga xamante ni moo fa nekkoon président ci atum 1968 ba ci atum 1991. Moom nag moom lañ jëppee woon dictateur bi soppaliku nekk actuellement sage Mali. Bu yàggul dara, dernière apparition mooy ni ngeen di gis ni ci image bi. Bu yàggul dara génn na ci coow li nga xamante ni am na ci Mali, mu leen muy doon jox conseil ñii di waa.
Yàggul de, ndax Taxawal ni xamee naa ko ci militaire yu coup d'état.
Yàggul. Bu yàggul dara, bu yàggul dara, ci période coup d'état bi génn na di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy militaires yeeg junte bi nga xamante ni ñoo amal coup d'état bi. Ñu ngi doon waxtaan di moom mu leen doon jox ay conseil, di fàttali ni moom ci coup d'état la ñëwee ci boppu Mali. Def nañ leen gëstu jaaraat ci li nga xamante ni mooy parcours kii di Moussa Traoré, ñu dégtal leen élément bi di ñëwaat.
Traoré nekkoon fi président de la République bu Mali ci atum 1968 ba ci atum 1991. Moo faatu démb ci talaata ji 15 septembre ci atum 2020, gannaaw ba mu amee 83 at. Moussa Traoré ñu gën ko ràññee ci coup d'état bi mu defoon ca Mali ci 19 novembre ci atum 1968, gannaaw ba mu daanelee nguurug Modibo Keïta. Modibo Keïta moomu nag moo fa nekkoon président gannaaw ba Mali amee indépendance ci atum 1960. Moussa Traoré jël nguur gi ci atum 1968, lu tollook 22 ans, maanaam 22 at mu nekk ci bopp nguuru Mali. Moussa Traoré génn àddina gannaaw bi muy waajalee 84 am. 7 fan rek moo desoon 84 daal di mat. Moom ancien président bu Mali defoon fi coup d'état, ay nit bakken yu bali rot ci. Mi ngi faatu ci moment yi nga xamante ni dëkkam bi jot na lii di ñeenteelu coup d'état am depuis bi mu amee indépendance ak léegi. Moom Moussa Traoré, bu yàggul dara gis nañ ko mu génn dajeek ñi nga xamante ni mooy junte malienne bi, doon waxtaan ak ñoom, doon leen joxe ay conseils ngir ñu fexe ba Mali génn ci crise bi. Moom Moussa Traoré mi ngi génn àddina wan ginnaaw Maleem gi nga xamante ni mi ngi depuis ay at mi ngi ci ay crise, nekkit ci jafe-jafe ci mbirum koppar ak sécurité ak économie, waaye tamit nekkit ci ay jafe-jafe koppar.
Waaw, donc nekkoon kilifa, c'était un docteur, ah. Il est devenu sage.
Devenu sage.
Fële ca Mali.
Waaw, devenu sage, nekk koo xamante ni aussi ñëw ci nguur gi ci jamono yi jafe. Wax naa ko, Mali daanaka miin lii di coup d'état, nekk ci dëkk bi nga xamante ni vraiment ci jeexi jaaxal la nekk. Waaye tamit, comme ni nga ko waxee ci élément bi, mi ngi wan ginnaaw Mali gi nga xamante ni tamit mi ngi koy bàyyeek ay crise ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci période yi. Mu nekk koo xamante ni mujj gi dañ ko nawoon ndaxte dafa mujjoon nekk koo xam ne da doon conseiller ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ñi nga xam ne aussi ñoo fa nekkoon wutu ko ci ñi boppu Mali fële ca Mali. Mi ngi génn àdduna ci bi muy waajal di fête lii di 84 ans, une semaine rek moo ci desoon.
Voilà, donc il est parti. Moom nekkoon na président foofu ca Mali di Moussa Traoré. Et on parle sport, basket ak demi-finale play-off.
Voilà, demi-finale play-off yi démb la woon. Xam naa ni amateur basket yi kontaan nañu démb ci match yu neex yu am solo yi nga xam ne amoon na démb. Demi-finale ouest bi nga xam ne moo amoon ci moo doon dox ci diggante Denver ak les Clippers bi nga xam ne ñoom lañ duppee waa Los Angeles yi. Ñii di waa Denver ñoo leen gagné si 104 à 89. Mu nekkoon match 7 bi ñu éliminé Los Angeles ci demi-finale bi. Mu fas yéene amaat beneen finale, maanaam remake atum 2009 bi nga xam ne seetlu woon nañ ko ci diggante Denver ak ñii di waa Lakers ñi nga xam ne ñoom déjà qualifié woon nañu, Lakers bu LeBron James. Beneen match boo am solo bi conférence Est bi muy doon dox ci diggante Miami ak waa Boston bu Tacko Fall ñi nga xamante ni aussi match bu jafe la woon, match bu metti ci match bu njëkk bi moom lañ tuppee match 1. Ci score bi nag Miami moo gagné 117 à 114. Ñu seetlu ci prestation bi nga xamante ni mooy kii di Bam Adebayo mi nga xamante ni mu bloqué kii di Tatum mi nga xamante ni da doon def benn waaj a def benn dënk ci prolongation bi, mu éliminé ko, mu bloqué loolu match, mu bloqué bal bi nga xamante ni aussi moo naroon jox victoire ñii di waa Celtic. Finalement waa Miami daal di gagné ci 117 à 114. Mu nekk image bi nga xamante ni démb mën nañ jàpp ni amateur basket yi kontaan nañ ci lool, ndaxte démb lii di match yu rëy la woon, choc yu am solo yi nga xamante ni seetlu nañ ni waa NBA baaxoon nañ ko, ak surtout saison bi nga xamante ni dafa nekkoon ci jiixi jaaxa ak jafe-jafe racisme bi fa.
Fa am ak les Black Lives Matter bi nga xam ne gis nañ ni ba tey mi ngi ci maillot basketteurs yi ci playoff yi, ñu ci bari doon ci défendre ñi nga xam ne ñooy nit ñu ñuul ñeek jafe-jafe yi nga xam ne Amérique dund na ko ci atum 2020 bi gannaaw coronavirus bi. Leneen li nga xam ne gis nañ ko fa ci nit ñi ñuul ñi ñuy rey ak boycotté bi nga xamante ni yenn ci joueurs yi wala NBA bi defoon na ko ci fan yi ñu génn ci playoff bi. Mu nekk ay final yi nga xam ne ñu ngi koy xaar, en tout cas ci diggante ñii di waa Lakers ak ñii di waa Denver, mu nar a nekk remake bi nga xam ne seetlu nañ ko mu fa mu amoon ci atum 2009.
Oui, voilà, donc loolu mooy demi-finale play-off yi doon am États-Unis.
Démb la woon, waaw.
Démb la woon.
Gis nañ Waaw, Denver moo dem final, fas yéene jàkkaarloog waa Los Angeles.
Denver moo dem final.
Los final ouest bi la. Bu est bi, match 1 lañ tolloon ci diggante ñii di waa Celtic ak Miami. Waa Miami gagné 117 à 114.
Voilà. Merci pour ces infos sport. 10h20, 21 mooy doog a jot. Bu amaatee beneen téléspectateur, ñu jël ko doog a dem ci.